Lamine Nar Seck, di doom ci Thione Ballago Seck, maa leen di nuyuwaat. Waaw, di leen xamal ni vraiment, vraiment, vraiment uma seen fay. Kontaan naa trop ci ni ngeen taxawoo sam papa. Waaw, gis naa ko, vraiment rafetlu naa trop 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 seen taxawaay. Te xëgam defoon naa fi benn nag vidéo boo xam te ne ci instant bu ma fekkoon la, boo xam te ne wax sax mënuma ko woon, mais dama forcer rek wax parce que émotion bu ma fekkoon la. Bon, te moment boobu, bon, j'avais pas les mots. Waaw, wax dëgg Yàlla, yéen Sénégalais yëpp maa leen di gërëm, di leen sant. Yéen ñëpp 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 ñëpp, uma seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay, parce que gis na wax dëgg Yàlla. Frère, rassure-toi, frère, bu ragal dara. Frère, tu peux compter sur moi, incha Allah. Fépp fu la Papa Thione féete woon, fépp fu la Papa Thione doon taxawoo, incha Allah man dinaa la ko taxaw. Donc rassure-toi, bul tiit, bul ragal. Incha Allah man dinaa la ko taxaw. Donc rassure-toi, bul tiit, bul ragal, maa ngi fi. Te tam maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam, Yàlla wéral la, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Franchement, oma sa fay, oma sa fay, frère, kontaan naa ci yow trop, oma sa fay. Waaye léegi nag maa ngi jaale sama maman.
Na.